Élèves yi nga xam ne ni ñoo jàngee ci lycée bu Bambey Séeréer ak li ko wër nañu dañ ko def nag comme ni ko seen yeneen moroom yi nekk ci yeneen gox-goxaan yi defee naa rek ba grève jàngalekat yi di gën a di takkarnaase. Ñi nga xam ne nag ñooy ndongo yi fay jàngee dañoo amal doxu ñaxtu jógee foofu sa Bambey Séeréer daal di ñëw ba ci préfecture bu Bambey ngir daje ak préfet, wax ko li nga xam ni moo leen naqari. Amitin moo yoroon seen kàddu.
Boo gisee ñu nekk fii tey, c'est parce que dañu mer, parce que ñun ay élèves lañ, élèves terminal ñoo fi nekk, élèves des examens, te nous sommes dañ ñu appelé pour ñu def examen. Dañu nekk fii pour que grève yi professeurs yi di def, ñuy ñaan Yàlla mu cessé, parce que tôt ou tard dañuy dem defi examen, te alors que ñun dañu nekk ci loo xam ne ñun ñoo nar a payer, loo xam ne les pots cassés ñun ñoo ko nar a payer.
Amitin ba léegi rek di sàkku nag si jàngalekat yi rek ñu daal di bàyyi as lëf si li ñu ŋànk nag, ndax rek daal di leen di jàppale ñu daal di mën a def seen composition ak tamit daal di eggali seen programme, ndax dañuy def examen.
Dañu bëgg professeurs yi ñu ñaan leen ci Yàlla rek tax ñu arrêté grève yi, comme ça ñu mën a jàng correctement, parce que dañuy defi examen te sans les professeurs mënuñ dem fenn. Te dañuy wax ne que élèves yi jànguñu, jànguñu, te alors que faute bi du si ñun, c'est sur les professeurs. Nu ñu mën a arranger ba mu arrêté rek, ñu def ko.
Nee nañ daal ñi ngi sàkku rek ci état bi aussi mu daal di daje ak jàngalekat yi ngir saafara daal di am. Lu ko mooy rek dàqu ñu sax dem ba président de la République ngir rek wax ko li nga xam ni moo leen naqari, ndax njàng meek njàngale mi dafa war a doxaat.
Li ñuy ñaan état bi mooy mu jàppale ñu, parce que ay ndaw lañ, ay ndaw lañ, demaguñu fenn. Dañu bëgg juste pour seetaan ñu ni, te ñun ay xale lañ. Suñu waajur yi sonn nañ, li ñuy def ci ñun chaque jour, ñu ngi dem école di leen tàggu, ñu ngi école. Alors bu ñu demee dañuy yaakaar ne que ñun ñu ngi concentré wu, alors que du si ñun. Bu ñëwee ñu ne élèves yi jànguñu, te alors que ñun faute bi du si ñun.
Ñu nekkoon ay téeméeri téeméeri ndongo jóge nag lycée bu Bambey Séeréer, daal di génnewaale ñi nga xam ne ni ñoo di CEM yi, dox ba si préfecture bu Bambey ngir xanaa di am yaakaar ni rek ndajeek alxames bi nga xam ne ni moo war a am diggante nguur gi ak jàngalekat yi, saafara dina am ngir rek jàng meek njàngale mi daal di mën a dooraat fii si Sénégal.